Gis ay camion yi camion camion. Man li ma gis daf maa jaaxal ci soxna Aïda Diallo.
17 camion agsi nañu, lu tolloog 30 ak lu toppam ci yoon wi di ñëw diggante Koungheul ak Tamba ak frontière.
Waaw, gis nañ fi nag ñu wax soxna Awa Sarr génn di ko dal, di ko dal dal yu metti.
Rus nañ ko de, baadoolo yi ngeen doon xaj ba mel ne xaj bu ñu ëwub taatam. Imbécile que vous êtes. Waa kër Aïda Diallo yi, ça fait 3 jours si tey sama inbox mi ngi wàcc ndax ay saaga ndey.
Lii kat dafa doy waar. Sëñ Touba rek moo mën lii. Sëriñ Touba moo ko liggéey. Cantaay di xeex seen biir, di xuloo seen biir fële benn kër Mbooro. 17 camion, 17 camion, 17 camion, camion yu rëy, camion yu yanji. Mu leer na la camion yooyu. Ah, soxna Aïda Diallo mii te li ñu ci jaaxal mooy moom waxam bëriwul, ndax kat Cheikh Béthio moo ko waxoon: yow yaay man, man maa yow. Dafa jéggi dayoo ba nga xam ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye dafa ne janatu maawa bi nga xam ne foofu la Cheikh Béthio daan defee màggal, sëñ Saliou Thioune moo fay màggalee. Màggal Touba egsi na ba noppi, cantakkuun yi ñu ngi koy pare pare bu am doole. Ñu ngi gis ne soxna Aïda Diallo mi ngi Mali di ut ay nag ni ko sëriñam, borom këram Cheikh Béthio daan defee. Waaye dañoo gis tamit sëñ Cheikh Saliou Thioune mi nga xam ne mooy xalif général des Thiantakoun, moom it gis nañ ko mi ngi pare, ñu wane ko mu dem ci benn àll bu tudd Jabel, defe naa ñu wane ko nag yi bëri na, macha Allah. Lii nag dafa doy waar, àll bu rafet, àll bu meññ. Ñu gis ay camion yi camion camion. Man li ma gis daf maa jaaxal ci soxna Aïda Diallo, jigéen ju mën góor. Soxna Aïda Diallo jàmbaar, war nañ ko sax mën a tuddee Amazon. Waaw, ndax moom yëfu xeexkat lay def. Gis nañ ci ko benn at mu sol tubéyu jógin, sol lu mel ne mayo, dem jëli ay nag, ba sax benn ci doomu Cheikh Béthio yi génn di ko dal dal yu metti, naan warul sol loolu ndax soxna Cheikh Béthio la. Waaye ñun dañu yaakaar ne loolu dara nekku ci. Waaye ren dañ ko wane Mali mu muuru pour daw coow, dem Mali am fa ay taalibe yu bees, ñu ko fay may ay gëléem. Waaye man li tax ma ne damay def vidéo bii mooy damaa dem trending, gis fa benn vidéo soxna Aïda Diallo. Soxna Aïda Diallo ay nagam yi ñëw nga bu foofu lay màggalee. 17 camion, 17 camion, 17 camion, camion yu rëy, camion yu yanji. Mu leer na la camion yooyu ngir luwe leen fii ba Mali, ñaata xaalis la loolu? Xaalis bu takku la. Camion bu nekk yaa ngi def 50 nag, 50 ba te nag yooyu du ay nagu como, ay nag yu mag sëkk, macha Allah. Lii dafa jéggi dayoo, dafa doy waar. Man ba ma ko gisee damaa waaw, dama commencé di wàññi di wàññi, ma ne waaw, lii moom doy na waar de. Ah, soxna Aïda Diallo mii te li ñu ci jaaxal mooy moom waxam bëriwul. Waaw, gis nañ fi nag ñu wax soxna Awa Sarr génn di ko dal, di ko dal dal yu metti. Cantaay di xeex seen biir, di xuloo seen biir fële benn kër Mbooro.
Yéen a way ci digg àddina taataantaa ci digg manding taataataa. Aïda Diallo jël na ràkkoon yi féppay tooy. Yéen a ko way, ñu reprendre ko, ma bind ko sama Facebook. Way wi dafa neex. Ñu ne lu tax loolu? Ñu wëlbati ko ne suñu sëriñ jigéen la, moo liy neexul. Ma di ko def sama Facebook. Dafa waxoo ñu di la daggale saaga ndey. Dinañ ko lijjanti bu baax a baax na.
Waaye fi mu nekk nii màggal Tuubaa la ñu wax te jàmm la ñu soxla. Lii Cheikh Béthio dina ci mbég, ndax li mu doon def Cheikh Saliou ñëw ñu wane ko àll jabel, ndeysaan, defe naa foofu la ñu wane ay nagu Cheikh Béthio yu bëri. Moom it mu ne sëñ Xaadim Cuun mi ngi Mali, moom it mu ngi ut ay nag.
Lii dafa jéggi dayoo ba nga xam ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye dafa ne Janatu Maawa bi nga xam ne foofu la Cheikh Béthio daan defee màggal, sëñ Saliou Thioune moo fay màggalee. Waaye soxna Aïda moom amul ci benn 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 problème. Moom nee na gàbbu foofu lay màggalee, ñu wane ay nagam. Ndaw soo xam ne wax dëgg dafa dégg ndigal, gis nañ ko mu dem xalif général Mountakha, xalif général gërëm ko. Moom mu ne xëccoowul, jéemu nekk fi pour jiite, moom dafa ñëw rek ngir eggali li Cheikh Béthio doon def. Wax dëgg, Adja soxna Aïda Diallo jàmbaar, jàmbaar tigi. Touba nag ren moom nag yi moom macha Allah, macha Allah, dina doy waar, ndax li Cheikh Béthio doon def, sëñ Saliou Thioune ñëw di ko def. Dem leen 3S TV ngeen seetaan ko, mooy télé Omaro bi, wane nañ ko. Mais li ma gis soxna Aïda, benn site bu ñuy wax Dakar Instant moo ko wane.
Ñu leen di yëgal booleeg di leen wan image yi nga xam ne mooy wàccum nag mi nga xam ne soxna Aïda Saliou moo demaloon boppam Mali ak ñenn ci taalibeem ya, ñu dem jëndi nag yi. Nag yooyu ñoo tàmbalee ñëw démb ci guddi. Tey jii 17 camion agsi nañu, lu tolloog 30 ak lu toppam ci yoon wi di ñëw diggante Koungheul ak Tamba ak frontière. Taalibe yi nga xam ne ngi safoo soxna su tedd si, ñu bëggoon leen a wan liggéey bi ci biir taw bi, pësteef bi ak mbég mi nga xam ne moo jàpp taalibe yi ci waajal màggaluk sëñ Béthio mi di jaamu Serigne Saliou.
Ma ne woon rek il faut que ma ñëw wax ci soxna soo xam ne la dañ ko war a gërëm, dañ ko war a ñaanal. Lii kat dafa doy waar. Sëñ Touba rek moo mën lii. Sëriñ Touba moo ko liggéey, moo liggéey ay nit, ay cantaku ñëw di indi ay nag yu jeex, ay gëléem, ay xar, ay ginaar. Dañuy ñaan Yàlla rek mu sax. Waaw, cantaay ni mu juboo. Cheikh Béthio njabootam dafa gën a màgg. Béthio njabootam dafa gën a màgg. Soxna Aïda Diallo, jigéen ju mën góor. Soxna Aïda Diallo jàmbaar, war nañ ko sax mën a tuddee Amazon. Waaw, ndax moom yëfu xeexkat lay def, ndax kat Cheikh Béthio moo ko waxoon: yow yaay man, man maa yow.
Taataantaa ci digg manding taataataa. Aïda Diallo jël na raakol yi féppay tooy.